Ci moom tax man koo wax ci moom mooy nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku am yar la, nit ku am ay teggin la. Des fois nag dafa am loo xam ne erreur mënut a ñàkk ci dunduk doomu aadama, te erreur ku nekk lay dal. Te TikTok bi bëri na ay image yu bëri yuy dugg yu bëri yoo xam ne bu seen borom sañoon image boobu du dugg, ndax peut-être nit ñi niñ koy déggee ak gis-gis biñ ci am day wuutee. Ba tax na après yow mi ko def sax, man boo paree ngay doog a xam, ngay rendre compte ni lii moo amoon wala lii nga defoon. Des fois dafa am image boo xam ne ku ko képp ku ko séen ci àdduna, moo xam nga xam nit ki, moo xam nga ñàkk ko xam, doo ko rafetlu parce que doo xam jubluwaay bi. Waaye nag xam giñ ko xam ak xam giñ xam ni kii nit ku dëggu la, nit ku baax la, nit ku billaahi wal quraanil azim, biñ nekkee ba léegi, léegi ma lu ëpp 5 at, musumaa gis kuñ nekkee maanaam ab corom la, maanaam gelam la, maanaam musu koo waxantoo, musu koo kafantoo. Nit ku jub la, nit ku baax la, nit ku ñëpp wóolu la. Ñoo bokk benn place bu ñu nekk. Erreur nag mënul ñàkk ci doomu aadama. Nit ki dund ci suuf, yow yaay def erreur, yow yaay juum. Njuumte nag des fois dina am ci kàddu, dina am ci image. Lum ci mën di doon rek, bu njuumte amee dañ koy nangu. Waaye li ma ci mën a wax taw man koo wax mooy nit ku baax la, nit ku am yar la, nit ku dëggu la, nit koo xam ne nekkul ci daray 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 caaxaan. Loolu lañ xam ci moom, loolu lañ mën a seede ci moom. Àdduna nag dafa doy waar. Des fois ñu baax ñi, ñu bon ñi ñooy yàq ñu baax ñi. Des fois nit image yeneen yi am ak coow.
Ubbil micro bi, daa mel da nga amoon appel. Waaw. Xam naa daa am appel. Defal téléphone bi non déranger bu dee mën na nekk.
Waaw, appel la woon, appel la woon, waaw.
Waaw, nee déranger ko, waaw.
Jeex na, waaw. Mooy yu mel noonu mooy yàq lu bëree bëri ci àdduna. Waaw, waaye maa ngi leen di seedeel kanit kii du nit ku, parce que awma lu ma koy défendre ci cadre boobu.
D'accord.
Bu fekkoon dafa nekk nit koo xam ne loolu mooy jikkoom, wala nit koo xamante ni loolu la jikko woo, maanaam bu ngeen ci waxee lii du ma ci wax.
Am na solo.
Man ci sooy bu laa nekk, man ak moom ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Coow musul am ci digg dëkk bi ba may yéey ci yàbbi wala ma dugg ci benn live di wax. Baaxoowuma ko, mënuma ko.
Am na solo.
Waaye nag fii ngeen dugg moo xaw a sensible. Te mu nekk borom soxna. Nekk am ay njaboot, daanaka ay soxnaam rek, ay doomam, xanaa taawam rek daanaka mooy xaw a maase soxna sooy bi. Kilifa la, am ay soxna, am njaboot. Léegi nag des fois bu moo tax bu yi amee dañuy bëgg a dugg seede li ñu xam ci moom.
Dëgg la.
Défendruñ ko. Jëluñ ko comme di ko waxal lu ko neex. Li ñu xam ci moom lañ wax.
Am na solo. Léegi dégg naa la. Balaa may ñëwaat si yow, ba tëjee micro tuuti rek, après ñu jox daa mel ni gis naa madame Télécom. Jërëjëf. Donc yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo, y a 12 500 sénégalais. YouTube bi mu ngi koy def direct. Ku nekk ak sa xalaat. Li mu wax tamit noonu rek la mën a waxee, parce que booy ànd ak nit ay ati at, mu wan la respect, wan la jàmm, wan la salaam, mosoo gis ci moom problème, ñu ñëw taf ko fii di wax ci moom, am nga droit ñëw seede ne lii laa xam ci moom, dëgg la. Mais ma koy fàttali ne waxuma la Sénégal rek, waaye ci àdduna bi yëpp, mësoo dégg ne diw violé na diw, ñu ne aka bonoon noonu. La plupart da ngay dégg ñu ne kan moo violé, ñu ne Momadou, ñu ne laa kii de chaque jour mu ngi jàq ba, kii de doomam bi day muuru, kii de ñaari jabar yu mu am. Te pourtant bés bu ne nga dégg jàpp nañu Ibrahima bu violé. Dañu wante dëgg. Parfois nga dégg ñu ne imam bi jël na paaka jam na nit dee. Pourtant ñépp bu ñu seedee dañu naan seytaane moo bari doole. Imam bi nga xamante ni ñun moo ñu jàngal alxuraan, imam bi nga xamante ni du siggi xool nit, imam bi nga xam ne barki démb takk sàngam bi moo ko takk. Ñaata imam ñoo nekk ci kaso bi Sénégal? Parfois nga dégg ñu ne sëriñ daara bi tëddee na juróom-ñaari xale wala 10 xale. Seede yépp lu ñuy wax naan ay kii de bett nañu, kii nga xam ne moo jàngal sama mag wala moo jàngal sama papa wala moo jàngal sama yaay moo def lii. Ah, seytaane mën na nit. Faw ñuy xalaat tamit loolu. Gis nga doomu aadama motul. Nit mën nga jëf-jëf joo xamante ni boo koy jëf seytaan moo lay mën, wala parfois mu nekk feebar si yow, mu nekk vice dafay am. Bu dul loolu, doo gis nit jël paaka fekk son yi bu ñëw mu jam la paaka.
Parce que ba mu koy def, seytaane moo ko dugg. Sinon bu la gisee ak say téléphone du la jam. Donc il faut ñu bàyyiwaat ñun li mu def ñu gis. Parfois image day wax, parfois image day wax, parce que bu ñu gisoon ay ati at moo xale bi ñu ngi foo, bu xale bi ñëwee mu jox ko bonbon, dañu ne kii ak a bëgg xale. Xale bi bu ñëwee da leen di jëndal bonbon, di leen di sexal, mu leen di lekkal, mu tàccu leen, xale yi fecc. Waaye jël xale, jël tànk bi ak téye ci kaw, loolu rek c'est pas responsable ci xale bu tuuti. Waroo jël ak tànk bi ŋàbbi ko, dafa ŋaayi xale bi, loolu du yoon. Xale bu tuuti bu jigéen waroo ko ŋaayi. Deeta waaye loxo bi fu mu dox, doxul ci bopp bi, doxul ci épaule yi, doxul ci biir bi. Gis ngeen fu mu ko teg, ci awra bi la ko teg. Moo xam nag lu mu ci jublu woon, mais dañuy jàngale rek pour parents yi bàyyi si xel ak keneen ku koy def it ngeen moytu. Gis nga fi may wax nii, maa ngi jot xibaar, xew na benn bërëb démb, benn waaye bu doon woo ay xale yu ndaw di leen di may ay bonbon. Koo gis doomam day ne demal si nijaay sàngam mu may la bonbon, demal, xale yi di dem. Ndeke bu wéetoo xale yi, lu Yàlla xam doy na, day jàpp xale yi am 3 at di sëgg seen ween yi di nàmp, di jël awra bi di jox xale yi. Ba démb la ko mujj def benn xale rek, xale ba yuuxu laa yaay yaay lan la, kii moo jël awraam naa ko màcc, fekk xale bi 3 at la am. Yeneen xale yëpp génn, six yu am 4 at, yi am 5 at, yaay yaay def na ma ko, def na ma ko, dëkk bi yëpp riir. Barki yonent bi dafay am. Newuñu nag waa ji noonu la mel, mais fagaru dafa gën faju. Parfois nga gis nit bu jur doomam tëdd ak doomam, gisoo ko Sénégal ak ci àdduna bi. Parfois nga gis nijaay bu tëdd ak jarbaatam, gisoo ko ci àdduna bi. Waxuma la ak xarit, xarit mën na tëdd ak sa doom, xarit mën na jël baaraamam def ko sa awra doom. On a tout vu dans ce monde. Moytu, sóoraale moo tax ñuy jàngale. Ñun newuñu ku bon la, man de waxaguma ko, mais li mu def dafa ëpp. Loolu la ñuy rafet loolu, parce que image bay ñëw ci TikTok bi, comme ñu nit dañoo nekk ci TikTok bi moo tax ñu siy wax. Bu doon image bi ñëwul ci TikTok bi suñu yoon nekk, parce que c'est la première fois ñu wax ci ay son yi bu barki yonent bi. Xaw moon sax si njaboot son yi bu la bokk, barki salaatul fatiha, wallahi wala azim. Dama gis vidéo bi rek ne li, mais li c'est grave, si laa si def sama jàngat. Mais Yàlla xam na ni léegi la am ba may laaj ko bi naan doomu son yi bu la, salaatul fatiha moo gën a fort laa lay wax ni si man. Xaw ma ni doomu son yi bu la. Kon man xaw ma son yi bu wala Mamadou wala Paate. Lu ñëw si penc rek ñu nar si wax rek dañu siy wax. Après nag nit ku ne jël sa jàngat, son yi bu jël si jàngatam, moom mii mu moytu tamit loolu. Rawatina nag yaayu xale bu jigéen bi di xoolaat doomam, même bu dee nijaayam la wala raqam la wala lu mënti doon, na moytu. Donc yaakaar naa ni bu dee bëgg na jël kàddu gi, madame Télécom, mën nga ubbi sa micro. Xam naa ni yow it même chose, ku baax la, ku kii, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Téléphone, nuyu naa leen.
Ñu ngi lay
Maa ngi ma fekk ci live bi tamit. Vidéo kii bi nu mu tuddee sax, affaire bi live la, du woon vidéo sax, man maa doon live. Te Fatima du Mbay moo yëkkati tànku Fatima, damay wax lu leer. Fatima moo doon yëkkati ay tànkam di wane kaw baa bi mu sol. Bi muy wane baa bi, Mbay bëgg mu wàcce tànkam bi, ci lay xëcc tànkam bi. Loolu ngeen gis moo tax ngeen naan day jël loxoom teg ko ci awraam, tegu ko ci awraam. Mbay, man mii di wax ak yéen, def naa fi 6 ans de mariage, fi laa ko fekk ak son yu. Bu fekkoon ne son bu gis na ci Mbay lu ñàkk fayda wala loo xamante ne amul fulla amul fayda, du ko fi bàyyi. Ndax son bu lu ko may waaye di mën di waxal ak njabootam ñoo ko gën a lépp lu mën di am. Kon du gis loo xamante ne day gaañ ak njabootam mu leen fiy bàyyi. Son boo leen gën a ragal, moo leen gën a vigilant ci ay doomam. Chaque jour man mii même chose la may wax, del xool ci say dooy xool say doom fu ñu nekk ak fu lu ñuy def ak luñ du def. Live bi ñu fi nekk nii, mën nga xool, mën nañ ñoom ñëpp mën nañ bind ba xam man dinañ dox ci mbedd ba dajee ceeg man, ndax bugguma génn dem fenn di bàyyi samay doom ci kër gi. Chaque jour maa ngi toog di xool ci lu ñu nekk. Fatima su génnee dafa dem jàngi. Ñiy wax Fatima jàngiwul, Fatima bu école tëjee lañ koy gis ci TikTok bi, bu école tëjul duñ ko fi gis. Bi mu école tëjee léegi yaakaar naa benn yoon la ñëw ci live ba, xaw ma ñaari yoon, muy démb ak tey. Gisaatuñ ko ci TikTok bi benn yoon. Mbay mii ngeen wax moo ko yóbbu mu jàngi, bu ko yóbbuwul mu jàngi, Sëñ Saaliw moo ko yóbbu mu jàngi. Bu Sëñ Saaliw demul, papaam mooy dem. Man mii di yaayam sax, papaam nanguwul ma yóbbu ko parce que jigéen laa. Góor ñi ñoo ko yóbbu ñu jàngi, ñoo koy jëli. Buñ wàccee ci kër gi lay nekk.
Léegi baal ma, temps am na, maa ngi jéggalu, tëjal sa micro. Merci. Sénégalais yi, vous êtes 15 000 et quelques personnes. Dama dégg xale bu jigéen bi ñëw ne Mbay yëkkatiwul tànk bi, Fatima moo yëkkati tànk bi. Xëy na du vidéo bi ma am. Man vidéo bi ma am, xale bu jigéen bi nii la def toog. Mbay bi ngay wax moo jël tànk bi def ko nii, te dama la koy won nga gis. Werante xuuxaan tekki tubéy. Du xale bee nekk nii.
Bii la. Du yéen a nekk nii, attention, may leen ma tuuti. Parce que da nga ni xale bu jigéen bi moo yëkkati. Fii fan la xale bu jigéen bi yëkkatee tànkam fii? Nga won ma ko rek boo pare. Fii du Mbayee ko yëkkati. Lii, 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 fan la xale bu jigéen bi yëkkatee tànkam? Xale bu jigéen bi dafa toog. Mu ngi nii toog. Mbay yëkkati, Mbayee yëkkati. Kon boo bëggee ñëw fii naan Mbay yëkkatiwul tànk bi, Fatima moo yëkkati tànkam, non, c'est faux. Benn, déglul fii soxna si. Fii, fii, fii. Mu ngi nii. Les images parlent. Mu ngi nii. C'est vrai, seen famille la bokk. Bu leen ñëw fii di rafetal ak di suturaal. Lii bu ñëwee si penc mi, luñ ko nar a waxee la ñuy waxee. Boo ñëwee devant 15 000 personnes nga ne Mbay yëkkatiwul tànkam, Fatima di sama doom moo doon yëkkatil boppam tànkam, loolu rek c'est faux devant tout le monde, par respect nag, parce que ñun kenn duñu tiiñal. Mu ngi nii, fii, fii, Fatima ngi nii toog, mooy Fatima. Xoolal fii sa mbay bi, ku yëkkati tànk bi? Fatima moo yëkkati. Xoolal fii rek, ku yëkkati?
Bu dee vidéo bi, man gisuma sax, man beneen vidéo bi laa gis.
Man de bii laa Ah, beneen vidéo nga gis.
Beneen xale bu jigéen bi mooy bi ñu tagee xale bu jigéen bi.
Ah, ok, beneen nga gis, mais gisoo bii.
Lii maa ngi koy doog a gis.
Ah, yaa ñun bii la waa léegi may ma tuuti soxna si. Ñun bii lañu wax nag, baal ma tuuti rek, dañuy waxtaan. Yaa ngi naan bii maa ngi koy soog a gis, bii nag mooy bu garaaw bi. Bii mooy bu garaaw bi, bii moo tax sénégalais toog di wax. Bii sa waa ji bu dee Mbay sa mbokk la, ne ko li mu def sa
Mbay du sama mbokk, damay wax lu leer, Mbay du sama mbokk.
Ah, du sa mbokk.
Du sama mbokk.
Am na ñu toog fii naan Mbay sa raq la.
Déedéet, nekkul sama rak, nekkul sama
Donc sëñ Pape Mbaye, xaaral tuuti rek, dañuy waxtaan rek. Sëñ Pape Mbaye, dafa am ku la woo ne la ñii di wax xamunu xale bi, Mbay nijaayam la. Léegi yaay beegi ni toog nee na Mbay du mboqam, kon du mboqam.
May ma ma ñëw, may ma ma siif, may ma.
Waaw, non, xaaral ma ba jàllale li soxna si gis doomam nuñ ko def fii ma, après nga jël parole. Baal ma rek, baal ma, baal ma, ñu yaayam gis image bi comme nee na gis ko woon. Léegi yaay, xoolal fii sa doom. Gis nga fii sa doom yëkkati nañ tànk bi. Gis nga, gis nga sa doom, vidéo bi daa avancé. Gis nga fii yëkkati nañ tànk bi. Xoolal sa loxo waa ji, gis nga fu mu dóor. Gis nga si la sa doom yëkkatiwaat. Gis nga loxo waa ji fu mu dem. Gis nga ko?
Gis naa ko.
Waaw, xoolal fii ba léegi, xoolal loxom ba, xoolal loxom bi.
Déglu ma wax rek, gis naa
Xoolal loxom bi fii. Waa, xaara, xaara, xaara. Soxna si, fii loxo waa ji, est-ce que war na teg sa awra doom fii? Fii awra la ko teg.
Waaw, mën naa am dafa juum, bu juumee kenn mënu si dara. Fii
Waaw kay, mën nañ nangu, ah, dafa juum.
Mbay dañ ko kay nangul, dafa juum, waru ko woon def loolu, nangu nañ ko ba
Est-ce que yow nangu nga lii, nangu nga lii, nit di ñëw jël loxom di ko teg
Man nanguwuma ko, waaye bu juumee mënuñu si dara. Bu beneen yoon du ko def ndax du ko gis ba koy def.
Sénégalais yëpp a ngi dégg, nee ngeen dafa juum.
Waaw, dafa juum, loolu kenn mënu si dara, dafa juum.
Ok, kon sénégalais yéen a ko dégg, nee na dafa juum. Waaw, kon bu juumee mun si dara, kon bu juumee ngeen baal ko. Léegi nag nee na dafa juum. Bu ëllëgee nag bu ñu déggee def na ko nag su dul noonu, jàpp leen ne dafa juum, bu leen yóbbu
Dégg du ko def naka su dul noonu, ndax ndaw yi dëkkul ci kër gi, dëkkaanul ci kër gi. Bu
Waaw, mais bu dëkkul ci kër gi te di ñëw ci kër gi, nga mën a toog di jël benn chargeur mu def naka su dul noonu. Waaye soxna si, jël leen seen matuwaay.
Kali.
Jël leen seen matuwaay.
Kali, baal ma wax, baal ma wax, Mame Diarra. Mame Diarra, baal ma wax ñetti baal ma wax ñetti kàddu rek.
Naa may ma tuuti, dina jël Incha Allah.
Wuy ma.
Waa seexu naa, may leen ma, may leen ma, aawa yaay. Déglu ma, seexu naa, may ma, damay leeral dama am waa may ma ma ñëw.
Man damay barke Yàlla man damay dallu ji, damaa sonn.
Di nga ma may de, di nga ma may nag seexu naa, ma ni doo teel a dallu. Fii mooy kër Ngoone yaay seen. Fii boo ñëwee da ngay jël sa temps, ndax fii la ñuy kaawee. Ma ni man dama am lu ma bëgg a leeral. Man damay jaay samay parfum, ma gis numéro bu ma message, ma foog ne day jënd. Mu ne ma mbaaya, ma ne ko ah, mu ne ma waa ji ngeen di tudd nijaayu xale bi la, defu ko lu bon, comprendre nga? Moo tax ma dugg di leeral. Mais yow aawa yaay, madame Télécom, li may expliquer mooy ni nga duggee baaxul. Soo gisee ñii di wax, ñun accusé wuñu ko de. Man déggoo ma ba tey ma ne Mbay dafa def. Man dama ko xoolee ci dëkk yi ñu nekk, muy dëkku tubaab bi. Man Amérique laa ne, maa ngi nii Dubaay tëdd, te xam naa ni danga fiy ñëw. Lii fi xew nii, vidéo bi tey su doon Dubaay la, ay naara toog def ko ba ñu jël vidéo bi mu génn ci réseaux sociaux bi, wala mu nekk Amérique wala France wala Maroc sax, bu fa amoon tey vidéo bi tey, waa ji woo nañ ko, dëj ko place, xale bi service social téye na ko. Yow yaay ji yaa ngi lijjanti ak papa ji naka ngeen di génnee ci problème bi, parce que mën na nekk loo xam ne lu ngeen xalaatul la, préparé wu leen ko, yëgu leen ko, xamu leen li xew. Mais da ngeen nekk ci dëkk boo xam ne li ñuy seetlu yéen du ngeen ko seetlu.
Dëkk boo xam ne li ñuy lijjanti yéen du ngeen ko lijjanti. Xam nga yow bi nga taalee sa live bi, da nga ko taal pour jaay. Jaay boobu nga taal pour jaay nag, yaa ngi bàyyeeku di ambiance yaag sa njaboot. Mbay mii ñuy wax tey, moom it xëy na yëgu ci, xamul li xew. Mi ngi ambiance, mi ngi jaay. Mais problème bi mooy ñiy seetaan. Soo xoolee vidéo bi Kaliphone di wane nii, dagg-dagg la. Te boo xoolee vidéo bi dem na ay millions. Parce que dañ ko dagg, parce que gis nañ fa loo xam ne nii tey intéressé na leen, te buñ ko tegee ci taabalu Ngoone Yaay Seen bi dinañ ko waxtaane. Te boo ko weddee nga demaat ci commentaire yi. Léegi négligence bi ma doon wax rek mooy yow vidéo bu mel nii ba àddina bépp di ko coow, te nga nekk ci réseaux sociaux yi nga ne yëgoo ko, te sa doom ñu def ko ci loolu, boobu ba tey négligence la. Comprendre nga? Ma ñëw ci Seexuna mi nga xam ne dafa dugg sànq di waxtaan. Kaliphone wax ko sànq. Gis nga tey du bul juger nit ci bukk. Man tey Kaliphone mënumaa juger ne Pape Mbaye dafa baax, xamul li may def bu ma wéetee. Man it mënumaa juger Kaliphone ne dafa li muy def bu wéetee. Ku ko weddi xooloon tey kilifa googu ñu fi taajoon, borom bébé yi, mu naan téyel bébé yi, téyel nangam, wan ma saaga ma ndey, te pourtant kilifa la woon. Donc li ñuy wax daal mooy man ba ma dugg see neewuma waa ji moo def, parce que duma ko tooñ. Xaw ma mbay, mbay xamuma. Duma fi taxaw di ko jiin loo xam ne ni defu ko. Mais damay taxaw ma ni lii nit ñi gis ci vidéo bi rafetul. Loxoom yi fii mu dugg ak confortable bi mu am, papa sax waru koo am ci doom. Papa waru koo am ci doom. Téye sa doom di ko ngon li, rawatina xale bu ndaw boo xam ne nii tey heure bi amagul sax 5 ans. Xale bi ku ko gis xam ne amagul 5 ans. Bien vrai que nag mën nañ ko utiliser parce que dafa rafet, elle est adorable. Ñu jël ko fuddoon ko mel ni seet bu ñu war a enel suba. Comprendre nga? Loolu yëpp mën naa nekk. Waaye tamit surveillance bi la, surveillance bi rek la. Mais man waxuma ne mbay moo def, waxuma ne nangam, parce que mbay tamit bu dul dara, comme ni ko waa ji waxee, dafa am jabar, am ay doom. Te man duma tooñ kenn, duma waxal nit loo xam ne defu ko. Su ma leeroon ni moo ko def, damay taxaw fii wax ko ay bal, waaye boobu ba tey waxuma ko dara. Waaw, damay yéeg nag tombe ci kaa bi, gis ko xale bii, ku ko xool xam ne macha Allah, 16 ans sax amagu ko. Gis nga ba ñu diigale mi kii tey boo ko sexalee yàpp da koy màcc ba mu tooy mu warax ko, ndax bëñ yi war a yëy yàpp yi màggagul. Moom xale bii, bien vrai que yow mi yaayam sax, wax fa dëgg Yàlla, xale nga, jeune fille la, moo tax sooyu bu nopp la, fu mu toog gërëm la. Gis naa say vidéo mu naan la yaa fi toogoon ba muy neex, yaa fi aawa yaay. Waaw, yaa fi xaar, yaa fi muñ, ndax xale nga, yaa jàppale sa jëkkër. Donc li ñuy wax rek mooy gënal vigilant ci sa doom, gën koo sàmm, gën koo aar. Yàlla la fal la cat.
2 secondes, baal ma.
Waaw, xaar ma tëj micro bi, ma tëj kali, ma tëj micro bi fi may tëjee mooy
Yaay moom, yaa moom, daa am lu ma 2 secondes boo déggee ma la 2 secondes.
Acca.
Yéen ñii di commentaire naan Kali dindil photo bi. Photo bi mu ngi YouTube, mu ngi TikTok, du Kaliphone ko dugal, seeni waajur ñoo jël seen doom bu am 2 at exposé ko. Kon lu ngeen wax Kaliphone tooñ ko. Man photo bi ubbiwuma armoire son yi bu jël photo doomam bu mu photo ci biir këramam, denc ko si album mu ñëw taf ko. Seen doom mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci TikTok bi, mu ngi international, mu ngi Amérique, mu ngi Japon, mu ngi Angleterre. Lii dafa war tax ne ka képp kuy parent di bañ di jël doomam bu tuuti di ko exposé. Mën nga dugal sa benn doomu photo pour wane nit ñi sa doom ngi wala mu ngi ci avion, waaye sa doom warul tout le temps ñëw ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux, encore une fois, du pour xale. Boo waxee nit ñi ne sa yoon nekkul ci sama doom, foofu la Sénégal toll. Mais réseaux sociaux Europe fii doo ko def de, du pour xale. Bañ nga ba TikTok sax buy ubbi compte, boo amul yenn âge yi duñ la jox boo ubbi compte. Donc nag yéen ñi naan dindil photo bi, fii lay ne nang bu ngeen waxee sax man di beneen photo bi fu ñuy jëlee loxo bi def fee, du sama photo.
De Yàlla tere.
Ñoo taal seen live.
Kon damay daanu ci biir
Man ma mujjee jot. Te bu ngeen kii nag balaa may bloqué, man du ma miit.
Déedéet.
Man sa bloqué.
Bàyyi.
Falaa yem.
Waaw, yaa ngi dégg. Kon madame Télécom, tey kenn ñaanul ñen toog fii di waxtaane ci say mbir, ndax man nee naa la xaw ma la, xaw ma sa jëkkër, waaye dox naa ba ci TikTok seetaan live ba pare sa vidéo ñëw, sa jëkkër di la gërëm, yóbbu la fii ci Dubaay, di la jëndal or, di la waxal lu baax. Nga nekk koo xam ne nag kenn déggu la ci benn détail, kenn gisu la ci benn détail, nga yaru, nangoo liggéey, sa jëkkër tamit yaru, am personnalité, nit ñi fonk ko ci réew mi. Mais li ma lay wax tey Sa doom ji xale la. Su ma doon yow, exposé bu metti bi ñu koy exposé, vidéo yi di dem ay 1 million de vues, jaru ko. Dañoo nekk ci dëkk boo xam ne réew bu baree ñàkk, cat dafay topp. Dëkku tubaab yi cat amu fi, dëkku naari cat amu fi, dëkku indoy cat amu fi, mais Afrique dafa am cat parce que nit ñi dañoo ñàkk. Te cat bi gën a garaaw mooy catu pauvre. Dañuy xool sa doom ji, ñii naan xool leen li ko Yàlla li liñ koy defal, xool leen papa ji, xool leen kanamu doom ji, xool leen bëti, xool leen nangam. Ku ne man lan moo tax man may ragal di génne sama vidéo? Man Amérique laa ne cat amu fi, waaye damay toog di def samay snap, teg sama vidéo, nit vocal ma: "Allo Pape, noo def? Sa nopp yi da dafa rafet." Ma ne la jaaro nopp yi maa ngi ko jëndee Dubaay. Nga ne ma déedéet, yow nit ñi dañuy am nopp yu mag, yow ngay am nopp yu ndaw. Ca laa bàyyee dugal vidéo, dugg sama TikTok, génn sama vidéo yépp. Ma ne ndakate nit ñi li ngay dul xalaat ñoom dañ koy xalaat. Kuy xool sa nopp yu ndaw yi naan la yow nit ñi dañuy am nopp yu mag, ngay am nopp yu ndaw. Ca laa ragal vidéo. Boo duggee sama page doo fa gis sama benn vidéo parce que damay bañ ñu lekk ma. Sëgëm nag man la ñuy topp, man mii naan ma sa nopp yi asamalaak sa doom ji. Doo xam fan la nit ñiy toog di waxtaane naan xool leen doom ji, xool leen doom ji, xool leen doom ji. Nga xëy rek maar demi sima subhanallah, xale bi daanu feebar. Yàlla bu mu am, Yàlla na dund, Yàlla na wér, Yàlla na fekkee njëriñam, nga fekkee njëriñam. Waaye cat baaxul. Jël nga sa benn doom bu góor teg ko mu am fulla, am fayda. Kooku li koy musal ci cat mooy noppi gi muy noppi, muy Sëriñ Saaliw moomu. Ñàkk waxam moo koy musal ci cat. Bu ma doon yow, nga jël sa doom bu góor bi bàyyi kook sa jëkkër, ñu liggéey ñoom ñaar. Nga jël sa doom bu jigéen nga téye ko, récupérer ko, nëbb ko. Parce que lii rek xëy na am na cat bu ko Yàlla bëgg a fanqal, moo tax Yàlla def ko ñu indi ko ci réseaux sociaux yi. Xëy na am na lu garaaw lu ko mën a dal wala musiba bu ko naroon a dal, far Yàlla bëgg ko koo fanqal, mu indil ko coow lii. Jëlal sa doom nga dencaat ko. Li ngeen di am, am ngeen ko ba pare. Sa jëkkër nit ñi xam nañ ko. Sénégal gis naa ni moo fa dàq jaay téléphone bu baax. Bu indee conteneur bu matoon 100 conteneur, nit ñi dañ koy jënd. Soxlawul pour doomam di ko jaayal téléphone, soxlawul pour doomam di ko jël di ko kii. Donc loo gis nag da nga ciy jàng leçon. Li tax mu ñëw fii, yàgg ngeen ci dëkk bi, kenn mësu leen indil coow, ngeen xëy ñu taf seen doom ji. Xëy na Yàlla bëgg na ngeen nëbb xale bi, parce que xale bi am na lu mu war a dooni ëllëg lu am importance, te bu toppee cat yeeg làmmiñ yeeg exposé bi ñu koy exposé, loolu mën na ko koo fanqal. Donc loolu dong moo tax nag madame Télécom aawa yaay suñu aawa buuru këram bi tabaar fakàlla, waxuñu fi dara lu aay. Seexu naa yow it maa ngi lay jéggalu sama
May ma, may ma ma am lu ma wax, dama bëgg a wàcc parce que man di sax nekkul samay mbir. Déjà sama beneen téléphone bi nit ñi ma
Yow la ñuy déglu, soxna si.
Waaye bu leen fàtte madame Télécom.
Fekk man waxuma dara.
Madame Télécom, déglu ma, déglu ma, ma dalal la. Madame Télécom, madame, déglu ma, déglu ma, ma dalal la. Bul fàtte ni sa jëkkër mooy jaay téléphone yu baax yi ci diggu Sénégal, àddina bépp di ko coow, muy dem Dubaay di ko jënd. Waaye bu ñu fàtte ni parfum yu neex yi tamit maay ñëw Dubaay gii bu sel bu son yi bu mombee jëlee téléphone yu baax yépp.
Soxna si, waaw, lan nga bëggoon
Pour que nu mu tuddati sax mbaye lu mu wax sànq, gis nga bu dee man kese, man moom dèjà man bu dee man sama jëmmi bopp di ngeen tax ñépp si àdduna ba mu des man, ndax man xam naa may kan, xam naa fan laa bokk te xam naa li ma doon. Fii TikTok bii nii bu du toon que live bi may live kon sama baax sax kenn du ko dégg. Bañ ne ko ba bi ma dalee dugg si TikTok bi ba léegi vidéo laay def dugal. Nit ñu bëri dañuy dugg sama commentaire bind lu leen neex.
Da nga yaru moom, ñëpp seedeel nañ la ko. Da nga yaru de, ñëpp seedeel nañ la si jikko ju rafet.
Man maa bëggul détail ndax koo ci tontu tey ba léegi dina la waxal loo xamante ne warulu ko wax. Sama numéro téléphone amul kenn ku ko am ci TikTok bi bu weesoo tutu asu.
Dëgga dëgga.
Amul ku ko fi am. Sama numéro benn nit moo ko fi am ci TikTok bi te tutu asu la, te bu dutoon li may jaay diw du am, du jaayuma diw sax, bu dutoon li may jox diw kon du am sama numéro. Bu fekkee cadre Fatima la, Mbay dafa juum. Fatima tamit man mi yaayam dañoo juum moo tax mu def loolu. Erreur la, erreur mënul ñàkk. Boo léegee dinañ xool bu baax suñ doom fan lay nekk ak fan la du nekk. Bu soobee Yàlla gën TikTok bi moom di ngeen ko fi yéex a gisaat, xanaa école tëj mu àndaat ak papaam di tukki. Bu dul loolu du ngeen ko tegaat bët si TikTok bi, muy man, muy papaam, muy ay magam, muy ay rakkam, kenn dootu ko dugalati vidéo si TikTok. Bu dee loolu moom maa ngi jéggalu bu baax nag ndax wax ji
Waaw, léegi
même ma tàggatoo rek te wàcc.
Seex naa may ma tuuti rek, di nga ñëw.
Dama bëgg tàggatoo te wàcc rek.
Waaw, di nga ñëw, di nga ñëw, yaay ñëw après. Dama ni live bi defuñu ko pour xarab Seexuna Télécom, xaw ma noonu la tudd de, Seexuna Téléphone, ah soo yëbu ok, xarapuñ ko fi, xasuñu ko fi. Vidéo bi mën na am sax bàyyiwu ci xel, mais dañoo ne fagaru moo gën faju. Dañuy alerter. Am na lu jot a am, bàyyi leen xel ba moom mii ku góor ki ëllëgi ci biir même doomam mu bañ sax di ko defee noonu. Dañuy ñaaw njort.
Parce que jamono ji boo ñaawul njortu dee. Sa loxo bii bu ko wóolu, parce que mën na la trahir. Da ngay jékki-jékki rek mu dóor la, nga ne i waxuma la keneen. Jamono yi ñaaw njortu lañ toll. Ki ngay liggéeyal, la plupart def si moom ay millions, trahir na fi nit. Ñaata yoon dañoo te dëgg? Ñaata jaay ko téléphone a toog fii nekk ak nit pendant 5 ans di jaay téléphone ba kooku wóolu ko, ne ko am 200 millions gi nii, demal Dubaï wala nga dem feneen, kooku dem jaar foofu seeg moonem bi. Gis nañ ko fi. Ñaata yoon nga gis nit di liggéey ak nit, wóolu ko, ñu def 10 ans, mu ne ko tey mënumaa dem banque am 100 millions bi, oto bee ngi nii, demal versel ma banque. Kooku dem ba fay gaare oto bi, jaar yoonu Gambie bi daw. Ñaata yoon nga gis? Kon jamono jii sa bopp nga war a wóolu, te même wóolu sa bopp am na loo xam ne wóoloo ko wóolu, parce que sa taat gii si yow la sax. Mais bul ko wóolu wóolu ba jël cere naan danga ko fay nëbb, parce que booy naan deet du la tàgg. Jamono boobu lañ toll. Sa doom na la jege, parce que sànq dégg naa yaay ji ne xale bu góor bi mooy yóbbu doom bi école. Dégg naa ko, moo ko wax fii. Parce que sànq ci biir wax dafa ni fan lay gisee xale bi, fan lay kii, mais ci biir waxam dégg naa mu ne kii nga xam ne mooy yóbbu sama doom école. Waaw, ku mën a toog ci live di def nii, buy yóbbu doom bi école mbaa ci yoon bi amul lu mu koy def, Yàlla rek. Parce que xale bi si boppam, bu ngeen gisee mu ngi naan puusaleew dindi sa loxo. Yàlla rek xam. Dañuy alerter. Bu dee moo doon yóbbu sa doom école, bu mu yóbbati sa doom école. Baax na ku yaru laa fii, ñu yaru ñi rek ñooy rey nit ñi. Mosoo dégg nit ki rey nañ ko, ñu ne ku ko rey ki assassin la. Da ngay dégg ñu ne ki ko rey nga xam ne du siggi xool nit, ki ko rey nga xam ne nit ku baax la, du tardé waxtu, te pourtant moo rey nit. Dañoo te dëgg rek de. Moytu, moytu, moytu. Te son yi bu xam naa responsable la, dina dégg bu baax lu ñu wax. Waxuñu pour yàq ko wala yàq feneen, mais dina sóoraale, parce que nit mënoo gis tamit nit def li sa doom, loo xaritoo xaritoo moom di ko ne vraiment lii bu mu amati.
Loolu moom dëgg la, Kali.
Waaw, dañoo te dëgg.
Kali.
Waaw.
Sëñ Pape, comme ni nga koy waxee, kàddu yi daal am na solo. Liñ ciy dégg rek mooy nit boo nekkee porteur de voix, nga gis image boo xam ne nit ñi rafetlu wuñ ko, jaadu na nga alerte nit ñi, wax nit ñi ñu gën a rafetal seen toogin, gën a defaraat seen comportement. Loolu moo ci am solo. Peut-être man wax ji loolu laa ci dégg. Kantaan bu dee ki jëf-jëf ji nag moom, maanaam njuumte mën na caa am. Des fois nit, li ma ko waxee sànq rek, nit dina juum ci image, nit dina juum ci ay kàddu. Image bii nag ñëw na, njuumte gi ñëw na ñëwee ci image. Ñëpp nangu ko tamit. Nit ku nekk nit ku dëggu wala nit koo xamante ne yaa ngi gis dara di ko wax, da nga koy nangu. Bu erreur xasee ba am nag, li ñuy def mooy maanaam regretter erreur boobu, yeddi ci ñi ca yeggagut. Bu ëllëgee loolu bañ a am. Loolu moo ci am solo. Ñun ba maanaam ñun dégg-dégg boobu rek lañ ci am. Maanaam bu erreur amee, da nga koy teg ci table ji pour yee ñeneen ñi nga xamante ni loolu la ñuy def, wala ñi nga xam ne defuñ ko, bu ëllëgee ñu maytu ko. Loolu kese la, waaye ñu ngi rafetlu kàddu yi, sëñ Pape. Maa ngi lay ziar, kontaan naa bu baax a baax. Waaye tamit bu leen Kali xam comme yéen a ko wax sànq, bu leen fàttali waale ni président Sohaibou Télécom, télé yi gën a baax ci àdduna moom di ko jaay.
Ma ne Publicité du fi jàll de, génn leen si lu ngeen
Kali, Kali, déet, loolu moom faaw nga may ma ko.
Publicité du fi jàll de, génn leen si lu ngeen ne. Bu ngeen bëgg a publicité ngeen di jaar service commercial.
Non. Faaw waa dinaa ñëw service commercial.
Kon après ngeen jaar Wave de, sinon du baax si yéen.
Non, faaw ñu jaar.
Gis naa son yi bu di wane marque télé, di naan ku ma bañ a gis xaw ma la, gis naa ko.
Waaw.
Waaw, ñëw si, ñëwal si télé yi.
Mi ngi waajal daal promo bu doy waar ci téléphone yi.
Incha Allah.
Téléphone yi moom fi mu ne nii ndar képp na ko, maanaam du ci def nit dootu ci def lu so président Sohaibou Télécom deful.
Macha Allah.
Beneen bi mooy indi na ay télé yoo xamante ni yu kenn musul gis ci àdduna. Télé yoo xam ne bu la neexee mën ngaa jël sa arrêt bi dóor ko ci mu dellu si yow te du yàq dam. Maa la wax li.
Ah.
Maa la wax lu mel noonu de. Télé yi nag, incha Allah.
Ndaw télé bu dëgër.
Moom actuellement nii sax nekkul Sénégal. Maa ngi moom ñoo àndoon nekk Chine. Moom mi ngi Chine, man actuellement maa ngi nii Dubaï.
Ay.
Comprendre nga, nekkul woon Sénégal fan yëpp, mi ngi woon ci télé yi ak ci xool nu muy demee.
Kon fu ne nii ginnaaw mobile yi da ngeen bëgg andi ci écran yi.
Dañoo bëgg a andi ci écran télé yi.
Naru leen jàmm de.
Électroménage bi lañ
Ba ngeen ñëwee si mobile bi rek, waa mobile yëpp yuuxu. Ba ngeen ñëwee si écran yi, duñ daw.
Électroménage bi daal lañ bëgg a ñëw Lañ bëgg a ñëw samp ko Sénégal. Lu waaye doon jaay 10 dërëm, ñu koy jaay 5 te gën la ne baax la.
Waaw.
Lu waaye doon jaay 5, ñu koy jaay 3 dërëm te gën leen a baax.
Na yomb, na yomb rek, na yomb rek, na yomb.
Lu waaye di jaay 2 dërëm nag, ñu maye ko.
Macha Allah. Waaw, loolu am na solo.
Ñun ci lii lañ nekk.
Loolu am na solo. Liggéey rek, incha Allahu rabbi, yàlla na Yàlla gën a ubbi affaire yi di gën di dox, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ nag, ngeen baal ñu àq bu baax a baax a baax a baax.
Amul benn problème. On est ensemble. Jërëjëf.
Sëñ Pape, yow sëñ Pape, comme que maa ngi Dubaay, yow maa ngi yow dinañ déggoo. Incha Allah.
Waaw, foo ngeen gisee, foo ngeen gisee Nga dóor
Yàlla tere nga dóor ma. Yow ponkal bii, nga dóor ma, yow ponkal bii.
Nga door ko.
Yàlla tere.
Léegi.